Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente sallallahu alayhi wa sallam, di leen di nuyu, di leen ziyaar, di baal ak di jéggalu, ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla, Yàlla jéggal suñu bàkkaar. Ba tey ñoo nañu continuer suñu émission, suñu télé boo xamante ne Bari News, tu nekk ci technicien bi mooy Thierno Abou Ndiaye, moo ñu nekk ci machine yi pour ñu mën a jokkoo. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di nuyu ku Yàlla jiital kër gi, ñoom Thierno Mamadou Saliou Diallo ak ñu mu àndal ak waa kër gi, famille bi yëpp, ak ñu ko mbokk ñu xam ne ñuy seetaan, ñu leen jaajëfal. Ba tey ñëw nañ continuer suñu waxtaan rek, ak diinu nasiha, diina laabante biir. Dañu continuer suñu émission bi passé, mooy taxaw digle lu baax, nekk ka di frontière, tere lu bon, al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Digle lu baax, tere lu bon. Ba Yàlla wax ne wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Na am ci yéen mbooloom boo xamante ne taxaw taxawaay boobu, dox lu baax, tere lu bon. Ba ñu wax neen loolu fardu kifaaya la. Ñu amee ñu taxaw ci loolu rek, wàcc na ci ñenn yi. Émission bi, waxtaan bi jeexuloon, fekk suñu minute jeex, boobu lañ bëgg a continuer. Ba suñu borom nee ne: yaa ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum, Suratul Maida ay 105. Na foofu lañ doon waxtaane. Yow Yàlla nee ne maa ngi leen dénk seen bopp, du leen lor koo xamante ne ku réer. Bu ngeen taxawee ci njub, ngeen taxaw jubanti, nit yi dëgër bopp, ñàkk jub yooyu, kooku seen problème du leen yóbbu. Laa yadurukum man dalla. Boobaa képp ku réer nangul jub, kooku réeraangam ak musibam ci moom la, du leen yóbbaale. Mais ci sarti iza htadaytum, fekk yéen jub ngeen, jubanti ngeen. Léegi wadde boo bàyyee jub, boo bàyyee jubanti, nga xam ne réeroo jàmbur mu nar a yóbbaale, parce que day mën ni taxawoo sa responsabilité. Mais boo taxawee wax, taxaw dindi lu bon, taxaw def lu baax ak digle lu baax, sa képp lay kattan fu mu yem, lu ëpp foofu, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Bu boobaa laa yadurukum man dalla. Aywa, fil hadis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci hadis suñu borom, suñu yonenti tabaraka wa taala, suñu boneen, suñu yonenti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na: iza raaytum, bu ngeen gisee, shaxan mudaa an, yaa ne iñaan, ñu ngi koy topp, nit ko xam ne kuy tere nit ak kam, ku tere jaam yi seen ak, mu yor jikko boobu pare, nit ñi nepp nekk ci ginnaawam ñu ko topp. Wa hawan muttabaan, nga gis bànneexu ñu ngi koy topp, bàyyi santaane Yàlla, bàyyi tere Yàlla, bàyyi lu yonente waxoon, ñu topp yaa ni xaw a nasu lu neex seen bakkan. Nga gis léegi adduna bi dafa toll boo xamante ne siskat yaa ni ñu ngi koy topp. Nga gis loo xamante ne bànneexu bakkan tamit ñu ngi koy topp, bàyyi wax Yàlla, bàyyi wax yonent. Boole ci tamit wa ijaabi kulli zi ra'yin bi ra'yihi, kenn ku nekk idée am doy na ko, kenn ku nekk idée bu mu indi rek, idée boobu moo baax, idée keneen baaxul, xalaat keneen baaxul, moom lu mu xalaat rek mooy baax. Adduna bi bu tollee foofu, nee na boo gisee ñett yi, fa alayka bi nafsika, dénk naa la sa bopp, góorgóorlu sa bopp, nga xam ne adduna bi moom waaju yàqu. Seex Ahmadu Bamba wax na ci, nee ne boo gisee nit bu nekk lu mu xalaat rek moo baax, ci wax yonent bi la wax moom tamit, parce que boo naree wax ci waxoo ci Alquran, waxoo ci waxu yonent, boobaa da ngay noppi. Sëriñ si ci loolu lañ ñëw leeral, nee ne boo gisee caaxaan, ñi topp caaxaan, Boo gisee ñu topp bànneexu bakkan, boo gisee kenn ku nekk xalaatam moo ko doy, soxlawul idée jàmbur, soxlawul idée keneen, nee na fantaziru saa, préparé nga xaar yawmal bés penku. Na ne leer ne yawmal xiyaama dafay ñëw. Sa xama ban loola wax. Loolu dafa firnde waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ewa, loolu lu muy tekki? Idaa rawul munkar, boo gisee lu bon, falam yugayyir, terewoo lu bon yooyu, fekkee am nga capacité dóor ñu bàyyi, dóoral. Su fekkee ne amoo capacité boobu, sa capacité dafa toll ci wax, Yàlla may na lammin, boo waxee ñu ngi lay déglu. Am na ñoo xam ne boo leen bàyyiloo sa wax ñu bàyyi, et waxoo pour ñu bàyyi, nga xam ne sa responsabilité mu ngi ci. Tere dara, léegi-léegi mun nga am capacité, doole boo xamante ne dindi ko, mel ni état, wala nga nekk ni ko xam ne ku am mbooloom, boo leen waxee bàyyi leen mu bàyyi, nga tere ko sa jëf, wa illaa nga tere ko sa lammin, wa illaa nga tere ko sa xol, nga bañ ànd ak ñoom. Ne su fekkente ne nag ñu Yàlla mooy responsabilité bi, moo xam état la, moo xam sëriñ la, moo xam ustaas la, moo xam, ala kulli haalin dafa am mbooloom, mbooloom nekk ginnaaw, mu am kaddu foofu, te diglewul lu baax, terewul lu bon. Kenn ku nekk, kullu zi ra'yin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit moom loo néew néew loo jiitu sa waa kër kam yaa leen jiitu. Chef de quartier bi moo jiitu chef quartier bi, gouverneur bi, mairie bi, dem ba egg chef de l'État. Kenn ku nekk li ngay jiitu am nga ci foofu kaddu. Wadde boo amee kaddu da ngay digle lu baax, tere lu bon. Su fekkente ne nag defoo foofu, ku la yilif tamit moom tamit deful loolu, nee ne awshaku, day nara, an yu amma Allahu bi agaabin min indihi. Boobaa Yàlla day nara indi ay mbugal. Mbugal bi bu ñëwee day boole lépp. Moo tax nag, loolu moo tax nag boo gisee caaxaan wala paxaay, bul wax affaire bi Siin la nekk wala pays nangam rek, sama yoon nekku ci. Parce que boo terewul, sa morom terewul, loolu Yàlla bu indee mbugal, mbugal bi mun na boole lépp. Ni la wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Na ngeen di ragal fitina. Fitina mooy ragal fitina bi, mooy fitina bi fu mu commencé, jéem leen ko arrêté. Loolu la ñu waxoon keroog, diggante guerre Russie ak Ukraine. Dafa sori Sénégal, mais gis nañu difficulté bi, parce que marchandise yi seer na, lool laal mu seer. Loolu ñàkk arrêté musiba la. Léegi keroog ñu gis Iran, yaa ni ak kii lu mu tudd, Israël. Te xam nañ Israël moo tooñ, ñu songu Iran. Te yooyu yëpp ay politique pays, moo xam États-Unis, moo xam ñeneen la nekk ci ginnaawam, ñooy poussé, ñoo ngemb Israël di tool Palestine ay at yu bari, kenn waxu ci. Dañu dem songu Iran, ay pays jullit. Te ñoom Israël musuñu songu yaa ni pays yéeféer wala yeneen pays, ay jullit rek lay song. Léegi nag pays adduna yi ñoo waroon taxaw arrêté ko. Gis nga bu ñu ko arrêté wul, gis nañu affaire bi, musiba bi dafa, musiba kam am na bu pare, mais bu ñu ko taxul arrêté, kenn xamul fu muy yem. Ala kulli haalin, ku war a wax, ku am capacité na wax, ku yore yat na dóor mu arrêté, ku munul dóor, munul wax, sa xol bi kam warul ànd ci caaxaan boobu. Waaw, parce que boo delluwaatee ci Alquran, ci dëkk bu tudd Aylata, Yàlla nee na: "Wasalhum anil qaryati allati kanat haadiratal bahri iz ya'duna fi sabti iz ta'tihim xiitaanu yawma sabtihim shurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim." Yàlla tere leen napp jën yi ci bisu samedi. Bu ñu demee samedi ci dex bi, fekk jën yi ñu ngi ci kaw ndox bi. Wa yawma laa yasbituuna laa taatihim. Bu ñu demee nag mercredi wala jeudi, duñ gis benn jën. Xam nga Yàlla day nattu. Yàlla bu xesee tere dara rek, Iblisa day ñëw, seytaane day ñëw pour nga mun a brûler feu rouge pour dugg ci loo xam ne ci tere Yàlla yi. Léegi léegi Mu jël jigéen jàmbur ku la araamal, mu rafetal la ko. Sa jabar bi dafa dagan, du am ci moom, boo xoolee du am bànneex. Nga gis jigéen bi ci mbedd bi, mu rafet sa xol. Seytaane moo koy def. Loo am loo xam ne lu dagan du rafet sa bët. Yàlla bu naree alak nit, lu mu araamal moo rafet say bët. Lu Yàlla dagan du rafet sa bët. Yooyu yëpp pour nga mun a dugg ci problème yooyu, Iblis moo koy def. Nee ne bokk na ci borom xam-xam yi, nee ne iza htadaytum amartum falam yusma minkum. Bu ngeen digee lu baax, kenn faalewu leen, ngeen tere lu bon, kenn faalewu leen, bu boobaa na ngeen di préparer seen bopp. Maa ngi leen dénk seen bopp. Balaa ngeen delluwaat seen bopp, di préparer seen bopp, da ngay préparer ñëpp. Mais nit yi dëgëree bopp nag, dégluwuñu, seen yoon nekku ci yéen, faalewu leen, bu boobaa ngeen góor seen bopp. Nee na wa mimma yadullu ala anna taarikul amra bil maarufi gayru muhtadin. Ku war a tere lu bon, am capacité, ku am sañ-sañ, terewul lu bon, kooku nekkul ku jub. Aha. Jub bokk na ci responsabilité bi nga jël ko ba mu mot. Ñi nga war a tere, nga tere leen, ñi nga war a digle, nga digle leen. Mais su fekkee ne am nga capacité boobu, am nga kaddu, waxoo, am nga sañ-sañ, terew, kooku nekkoo ku jub. Inna Allaha taala aqsama, Yàlla dafa waat ci suratul asri. Yàlla nee ne wal asri innal insana la fi xusri. Yàlla nee ne maa ngi jiñ ci zamaanu. Asri mun na nekk takkusaan, mun na nekk si zamaan, mun na nekk temps. Yàlla nee ne maa ngi jiñ ci temps. Innal insana, gis nga bani aadama, la fi xusrin, dafa nekk ci perte. Day mel ni rek ñun day ñëw ci àdduna pour def commerce. Commerce nag, boo gañewul rek da ngay perte. Suñu commerce mooy diine. Suñu commerce mooy digle lu baax, tere lu bon. Léegi nag bu Yàlla bindee àdduna, Yàlla bind la, jox la xel, Yàlla nee na lii dagan, lii araamal na. Yàlla may la capacité nga mun a tere lu bon, tere woo ko. Nga mun a digle lu baax, digle woo ko. Yaa ngi nekk sa perte. Nee na innal insaana, doomu aadama ñépp, la fi xusr, ñu ngi ci perte. Ñépp, mu def ko majorité. Léegi nag muy génn ñoo xam ne ñu néew loo xam ne nekkuñ ci perte. Loolu bokk na ci mun a jàngale. Su fekkente li ngay jox, li nga ñu gën a bari, majorité bi ñoo ëpp ci lii, da ngay boole. Ba pare nga génn lu gën a tuuti. Comme ñëpp adduna bi yépp ñu gën a perte ñoo gën a bari, Yàlla innal insaan la fi xusr. Bani aadama daal dafa nekk ci perte. Xanaa len la illa lazina amanu. Xanaa ñoo xamante ne ñu gëm Yàlla, ñooñu nekkul ci perte. Te yemuñu foofu, amilu saalihaati, ñu jëf lu baax. Dëgg xam nañu dëgg boo gëmee Yàlla bu pare, da ngay jëf-jëf ju baax. Kat yemuñu foofu, watawaasaw bil haqqi. Nañu conscient seen biir, yaa ni ci dëgg. Kenn ku nekk wax moromam dëgg. Nga bañ a xool kii sama xarit la, bu mu waxee lii day mere, wala bu waxee dëgg bi sama diggante ak moom day yàqu. Na yàqu. Wax ko lu baax, wax ko dëgg. Loolu mooy laabe nga biir sa xarit bi, laabe nga biir sa mbokk bi. Bul xool boo ko waxee loolu da koy merlu wala day, bu ko neexee mu mer. Fekkee dafa xam dëgg rek, day xam yow li nga ko wax dëgg la. Watawaasaw bil xaq, nañu conscient seen biir ci dëgg. Watawaasaw bis sabri, nañu conscient seen biir ci muñ. Dëgg boobu da nga koy muñ, ne mu jiite ko ci xaq, parce que dëgg dafa métti. Il faut nag nga muñ, nga mun a accepter dëgg bi. Ku amul muñ-muñ doo mun a nangu dëgg. Da ngay xam ne dëgg Yàllaa ko moom. Boo nekkee kat ku jub, il faut nga nangu dëgg. Mooy watawaasaw bil xaqi, ñu diglante seen biir ci lu dëgg. Watawaasaw bis sabri, ñu diglante seen biir ak muñ. Adduna dëgg ak muñ la. Ku amul ñaar yi doo mun a am diine. Ku am ñaar yi doo mun a defar. Boo taxawee di defar, defar doomu aadama moo gën a compliqué. Doomu aadama comme yow, am xel comme yow, loo wax nee ne gënoo ma ndey, gënoo ma baay. Il faut nga digle ko, yaa ni ci dëgg. Yow ni kay ku digle lu baax, il faut nga am patient comme Yonent sallallahu alayhi wasallam. Il faut nga am muñ. Il faut nga mel ni comme Yàlla.
Suñu Borom moo ñu bind, munoon na wax képp ku jaamul Yàlla rek ma alak ko automatiquement. Mais Yàlla day patient. Laqad radiyallahu, laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al haram insha Allah aminin muhalliqina ruusakum muqassirin. Loolu ay patient la. Su fekkee ne Yàlla amul woon patient, amul Hudaybiya bi ñu ñëwee di bugg def seen umra, waa Makka nee ne nanguñu ñu dugg Makka ba année prochaine. Yonent nee na nañ dem ba année prochaine. Saxaaba yi am ñoo xam ne dañu gaaw, amuñu patient. Nee na yonent, xanaa yow nekkoo ci dëgg, Yàlla moo la yónni, dëgg la, nañu dugg ci waa Makka. Pourquoi Makka? Waa Makka ay nit lañu, duñu tere def suñu jaamu Yàlla. Te Yàlla nee na fa alima maa lam taalamu, Yàlla xam ne loo xamante ne xamu leen ko. Moo tax fa jaala min duni zalika fathan qariban. Yàlla xam na bàyyi ba déwén bi am na ñoo xamante ne mun nañu tuub ci diggante bi, njëriñu lislaam, ñu bañ a dee ci yéeféer. Bis boobu bu ngeen duggoon Màkka, ngeen songante waa Màkka, am na ñoo xamante ne mun nañu dee ci yéeféer, dem safara. Te bu boobaa su fekkente nekkoon na ba déwén, mun nañu tuub, ñu tuubaalal yeneen wala ñu amal lislaam njëriñ. Ataa léegi-léegi nekk njàmbaar nekkul ci gaaw. Kadi patienté nekkul loo xamante ne nekk tapet, déedéet. Patienté dara dafa ci baax trop ci lu ne nag. Boo patienté da ngay gis solution. Boo patienté, su fekkee dangaa waroon am njuumite, njuumite boobu mën na ñàkk. Boo patienté, boo reyee nit, boo patienté mënoon nga ko bañ a rey. Dégg naa États-Unis sax ñoom, boo defee bêtise boo xamante ne crime boo xamante ne war nañ la rey, dan lay tëj 10 ans balaa ñu lay rey. 10 ans boobu ñu ngi def enquête, est-ce que luñ la ji def nga ko, est-ce que defoo ko, est-ce que yaa ko def wala defoo. Ba ñu xool côté yépp, bu ñu fekkee yow dan la waroon rey, fekk léegi affaire mbir mi defoo ko, bu boobaa ñu bàyyi la. Mais bu ñu jékki-jékki rek ñu jël sa bakkan ñu rey ko, ñu def enquête après, fekk yow defoo ko, est-ce que mun nañoo dundal sa bakkan bi? Munuñu ko. Bu boobaa tooñ la ne tooñ boo xam ne yàq na sa dund te yow defoo ko. Te waqifil qadiya, wax bu ñëwee ci yow, yow responsabilité borom, ku jiite kër gi, ku jiite famille, ku jiite dëkk, ku jiite réew mi, ku jiite Afrique, loo waaye jiite ci mbootaay, wax bu ñëwee ci yow da ngay def ndànk. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, bul dugg ci loo xam ne xamoo ko. Lu ñëw ci wax rek, waxal dëgg naa, nga saytu ko, sàmm ko, xool est-ce que lu ñu la informé dëgg la wala du dëgg. Ala kulli haalin, fal xaq, dëgg daal, wujubul amri bil maaruf. Ci gàttal daal, dafa nekk obligatoire ci kaw jullit bi góor, jullit bu jigéen, muskallaf digle lu baax, wan nahyu anil munkar, ak tere lu bon. Loolu obligatoire ci jullit bu nekk, danga war a jub, jubanti. Ayo, xam nga boo gisee Sénégal ñu xaw a sonn, jikko yi ñoo yàqu. Léegi-léegi mun nañu julli, mun nañu woor, mun nañu aj Màkka, génn asaka, yépp duñ ko def. Mais en tant que jikko yi defaruñu ko, dara du sotti. Jikko bi buñ ko defaree mu baax, booba policier du am liggéey, gendarme du am liggéey, ku muy jàpp? Yow xam la lu xam la, yow xam nga li la war, xam nga sa diggante ak Yàlla, doo fen, doo jël loo moomul, doo tooñ. Keneen tamit xam loolu. Policier lu muy uti foofu? Policier bi mënoon na def beneen liggéey. Boobaa kenn ku nekk da ngay nekk sa policier sa bopp. Balaa ngay xool policier bi, da ngay xool sa diggante ak Yàlla. Parce que policier bi mun na la bañ a gis, gendarme bi mun na la bañ a gis, mais xam ne Yàlla gis na la. Huwa ma'akum aynama kuntum. Yàlla nee na mu ngi nekk ak yéen fu ngeen waaye nekk. Kooku nag war ngeen bàyyi ci moom xel. Te Yàlla nee na wattaqu yawman turja'una fiihi ilallahi, bàyyi ngeen xel bis bu ngeen delluwaatee seen borom, bis boo xamante ne ñu sangu la ba nga set, jëlal 7 mètres percal, ñu laxas ci, du mbokk, du famille, du doom, ñu delloo la sa borom. Bàyyi leen xel ci bis boobu. Xew nee na wa baada adaa il waajibi, ginnaaw jox nga, def nga lu la war, nga nekk jub, nga jubanti. Nit yi nanguñu jub, nit yi nanguñu normal. Bu booba laa yadurrukum man dalla, képp ku réer walla ku tilife ci ginnaaw loolu, seen responsabilité génn na ci.
Fekk yow taxaw nga sa taxawaay, li nga war a def, def nga ko. Ginnaaw loolu nag, lépp képp ko xam ne ku nangul, ku dëgër bopp, dugg ci lu mu war a dugg, loolu bakkaaram moom la. Wala taziru waaziratun wizra uxraa. Moom bakkaaram du la yóbbaale. Ci ginnaaw yow sa wareef def nga ko, def nga sa devoir. Ewa, lii dafay wane pour tere lu bon. Yàlla nee ne: "Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa", Suratul Anfaal, aaya 25. Yàlla na ngeen ragal fitina, ngeen xam ne fitina kat du yem rek ñu koy taal. Déedéet, ku yeewu fitina, fitina bi du yem foofu de, day mel ni safara buy lakk. Bu lakkee dafa am fu muy commencé, kenn mënu ko limité, fii lay yem. Moo tax nag na ngeen moytu lakk bi. Moo tax boo gisee sa këru dëkkandoo di lakk, taxaw nga jàppale ko ngeen fay lakk bi. Bul wax këram mooy lakk rek, sama yoon nekku ci. Parce que këram bu lakkee, courant bi mun na wala say kër, mun na wala famille bi yëpp. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, tawakkaltu wa ilayhi unib. Ñu ngi jox ko dig daje ba beneen émission, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.